الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماء.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكرم المؤمنات وخصهن بأعلى الدرجات، والصلاة والسلام على نبي الهدى والمكرمات وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fu ngeen mënti nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di ziyaara, di leen balu àq, di baal àq ñépp, di ñaan borom bi subhanahu wa taala, yàlla nañu yàlla suturaal, may ñu tawfiq fii ak ëllëg. Mbokki jullit yi, ñuy ziyaar kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi, di leen ñaanal yàlla fan bu gudd ak wér-gi-yaram, di ñaanal ñi nga xam ne itam seen yaram dafa sutante, ñu nekk ci hôpitaux yi ak sax ñi nekk ci biir kër yi ak ñi nekk ci néeg yu lëndëm yi, comme ni ko sama doomu ndey Adja Degen Chimère Diallo di waxee. Yàlla na leen yàlla génne ci jàmm ak salaam, may leen shifaan laa yugaadiru saqaman wala alaman. Ñu nuyu aussi ñi nga xam ne ñu ngi ci bërëb yeneen yu lëndëm yoo xam ne du wéradi waaye ndogalu yàlla la. Ñu ciy nuyu di ci ziar suñu frère bopp Alaaj Tayib Soose, di ko wax namm nañ ko lool, fu ñu jullee ñu ngi koy ñaanal yàlla, yal na ko yàlla delloo si ci kër gi, ndax fii la gën a am place ka foofu, donte ne xam naa ne ñamu nekkal ma ngi cay liggéey liggéey bu ama ama am solo. Ñuy wax yi tamit inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xam nga loolu moom mënul ñàkk, ndax xalaqal mawta wal xayaat, ndax yàlla kat dee la njëkk a bind soog a bind dund. Ci loolu ñu ciy jaale bu baax Adja Daba Yadd ak Ndey Mariam Jong ci suñuy waajur boobu nga xam ne génn na àdduna, di Adja Awa Silla Ndiaye, di ko ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla yërëm. Adja Daba, ñoo ngi lay jaale ak sa borom kër ak njaboot gi yëpp, di ko jaale famille yëpp, rawatina nag Imam Makhtar Ndiaye. Waaye tamit bu leen fàtte ne yi tamit monde arabe, monde islamique, monde alquran dañoo ñàkk góor gu mag muy Oustaz Ahmed Moubarak Lo ca Louga, di waajur ci ñoom Bintu Zahra Jëmb Fall ak ñoom Binta la directrice moom fii école Manarul Huda. Suñu waajur bu góor boobu di Ahmed Moubarak Lo, ñu koy ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla may gudd mu dekkee ji àjjana ya gën a kawe, dëkkal kook yonent bu tedd bi. Ndax képp kuy lu al arabiya nga jàng arab ci Louga wala fii ci réew mi wala bitim réew, xam nga kan mooy sëriñ bu baax boobu. Kon ñu ngi koy jaal waa Manaarul Huda, di ko jaar mustaaribaat yi, di ko jaar ñëpp ñëpp ñëpp, képp koo xam ne rek mës nga teg àlluwa ci sa penku, ci sa lupp foofu ci Louga, ñu ngi la koy jaal, di ko jaal kilifa diine yëpp nag ak kilifa aada yi. Ñii nag ñoo yeyoo woon dëgg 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 nag ak ab hommage ci télé yi, wax dëgg yàlla. Te xam naa ne dinañ ci xalaataat bu baax, xool nan lañ koy taxawale, ndax ñoom li ñu def ci diine l'islam, ñaata xale ñoo mokkal alquran ci seeni pegg, dinañ leen mérito nañu ñu defal loon loolu. Kon ñu ngi jaal fan bi yëpp, ñoom Senabalo, Ndey Senabalo, ñoom macha allah sëriñ boobu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaal ci waajur boobu nga xam ne moo noppal ak ma sëy. Waaye tamit di jaal itam suñu yaay Leena Fall Diagne, macha allahu taala, moom it wàññi. Gis nga àdduna nii rek la yàlla, macha allahu taala, àdduna bi dañoo war a xam ne jaar-jaar rek la, ku yabu rek daw dellu ci sa borom, ndax dañuy wax ne léegi tànt bu nekk tànt koy tas, te tàntu dëj rek la. Adja Leena Fall Diagne ñu koy jaay doomam Ndey Xadi Géey, di ko ñaanal yàlla xol bu mu ko muñee, waaye di ko jaal xaritu benn bakkanam di Adja Kumba Waali Diagne, sama yaay booy, sama xarit, sama soppe, macha allah, ak njabootam, rawatina nag macha allah ñoom Alaaji Samba Kamara. Tey nag xam ngeen ne dañoo nekk ci weer wu rëy. Xam ngeen ne bi ñu jógee ci màggal gi dem ci gàmmu Tiwaawan, jóge fa dem ci ziyaaru umarien bi, jóge fa nag macha allahu taala ajjuma jële passé, déggoon ngeen lanu waxoon ci li nga xam ne ñoom soxna Ndey Jóob, ñoom Ndey Mbekk ak maam Faati mi nga xam ne tey loo mooy suñu invité fii ci émission waxtaanu diine bi nga xam ne fii lañ koy defee ci TFM. Ñu nekk nag di waajal lu mag, Lu am solo muy lan nag? Benn jigéen bi am màggal gi. Su ñu nee benn jigéen bu am màggal nag ci àdduna bi yépp nag, am na fu xel di dem. Moo tax ma ne macha Allahu taala, fan yi xol yépp a yëkkatiku. Ñuy am lu ñu naqari, naqar la sax, waaye defe naa ne ñoom publicité la ñuy yokk, ndax keroog ba nga xamee ne Amérique daaneel nañu seen tuur yooyu te ñu jiiñoon ko lislaam, defe naa ne tey rëccu nañu lu taxoon sax ñu jiiñ ko lislaam, ndax booba la nit ñëpp xaawee ko nag ne lan mooy lislaam, lan mooy alquran. 48 heures après, kaamil desatul ci benn bibliothèque, macha Allahu taala. Kon dafa am xët, peut-être dama yaakaar ne am na benn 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 yoo xam ne xamaguñu woon kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla nag nar koo jaarale ci seen gémmiñu noonu yooyu pour nit ñi gën a xam. Ñi xamoon dëkkoon ci biir réew mi sax te desee xam ay mbiram, dinañ xam kan la, ndaxte ba léegi xam ne kii diw la tudd, diwee waajuram rek dafa doyul, dangaa war a xam ki nga am kan la. Loolu defe naa ne moo tax lii nga xam ne bind nañ ko waa Jeune Afrique, ñooñu nga xam ne ay mal'un lañu rëbb, ñoom moom jaruñu sax rëbb na, Yàlla rëbb na leen ba pare, te dinañu gis conséquence bi incha Allahu taala fii ci àdduna ëllëg bala ñoo dem yowmal qiyaamati. Kon su ko defee ñuy nuyu bu soobee yépp, di nuyu Mbàkke, may jox nag sama invité bu ñaawul bi nga xam ne sama turandoo la, nekk nag jàmbaaru fàkk tëdd, bokk si Rawdu Rayahin. Tur bi defe naa noonu la, Rawdu Rayahin, nekk ci membre active, waaye tamit yore yi tamit kuréel gi nga xam ne macha Allahu taala ñooy kuréelu kaamil gi nga xam ne ñoo nekkoon ajjuma bi passé fële ci place du souvenir, wàcce woon fa 30 kaamil wala sax ñu ne lu ko ëpp, ndax amoon nañu 33 wu atu soxna jaariyatullahi Buso bi, waaye tamit amaatoon nañu wis buñ ca tegoon pour ñaanal réew mi, ñaanal monde islamique, waaye sax ñaanal ñëpp rek. Comme borom bés ba moom dafa ne woon irham jami al wara, kon tax na yërëmal ñëpp moom, jullit ak keneen ku dul jullit, ñëpp la yéene àjjana. Su ko defee ñu nuyu ñëpp, may nag di ziyaar itam sama borom kër nag Alaaji Kaaw, di yeesal sama njébbal, parce que kuy wax ci soxna Jaara, aji Faati, defe naa ne bala ngaa wax ci soxna Jaara, yow miy jigéen war nañoo dund lan mooy soxna Jaara. Kon li may def rek mooy macha Allahu taala jox la kàddu gi nga nuyu àdduna yépp a ngi lay seetaan, nga nuyoo ba pare nag ñu dugg nag ci waajal màggalu soxna Jaara, parce que rek ilaa Poroxaan la. Kon nag macha Allahu taala, lakil kalima yaa uxta.
Auzu billah, bismillah.
Nga yëkkati kàddu gi tuuti nag, fii moom da ngay xumb de.
Auzu billah, bismillah, wa ma tawfiqiya illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Soxna Faat Bintu, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaari tey ak ëllëg, tey yeesal suñu njëbbal ci moom, ñu ngi nuyu tey ziyaara Cheikh Sidil Muxtaar, xalifatul am li tariixatil muridiya, te di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi, wéral ko, kàttanal ko, te may ko tawféexi naal yii mu naal mu àggale ko ba àggale waale naal yi ña ko jiitu woon, te lépp ñu ànd ko moom. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, jëwriñu soxna Jaara, suñu boroom yàggal ko fi, wéral ko, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal soxna Jaara Buso mu defe ko nam ko soobee, te lépp ñu ànd ko moom. Di ñaanal sëñ Moustapha moom sëriñ Massamba, suñu boroom yàggal ko fi, wéral ko ak njabootu sëriñ Massamba gépp, di ko ñaanal njabootu sëriñ Bambale Lo gépp. Di la delloo nuyoo ak ziar soxna Faat Bintu Diop, di jaar ci yow di nuyu kilifa kër gi.
Soxna si, xam naa baat bi nee nañu waa régie ngi kii ne nga yëkkati baat bi tuuti.
Maa ngi jégalu bu baax. Xam naa ay coono yu
waa coono yi nga jànkanteel, waaw.
Di la delloo nuyoo rek ak ziar. Di jaar ci yow di nuyu kilifa kër gi, Alhaji Youssou Ndour, ak personnelu groupe Futurs Médias gépp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu tey ziar képp koo xam ne rek yaa ngi topp jataay bi ak foo mën a nekk, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay ak sa cër, di la nuyu nuyoo bi lislaam ba gën a sell.
Jërëjëf soxna Faati, ñoo ko bokk macha Allahu taala. Xam naa man kenn du ma ne yokkal sa baat, xam naa rek daal dinaa dellu Touba ci soxna bàjjen May Galas ak soxna Baali ñu yaraat ma tuuti, ndax xam naa ne yar bi ngeen am moom macha Allahu taala ba kàddu gi sax ndeysaan tey loolu la Yàlla santaane woon, dafa ne woon jigéen ñi moom nañuy wàcce seen baat yi macha Allahu taala. Su ko defee tey nag ñu ñëw ci ku mag koo xam ne moom la ñuy wax soxna Jaara, muy Mariama. Mariama Bousso, suñu maam Mariama Bousso la tuddoon bi mu ganee àdduna. Waajuram ba macha Allahu taala yar ko, jàngal ko alquran, Muy góorgóorlu di góorgóorlu ba jóge ci Mariama boobu wut ay yeneen garaat ràng ko boppam. Loolu defe naa ne dondu la ci suñu yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam nga li ñu naan garaatu al amin boobu ba mu koy am sax nekkul yonent, kon moo ko wutaloon boppam. Kon defe naa soxna Mariama Bousso moom it fexe na ba am garaatam ba ñu dollil ko ci dëkkandoo Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Defe naa nag kuy dëkk ak Yàlla dafa am nooy mel. Léegi ci tënk dañu bëggoon nga wax ñu ci tënku démb kan mooy soxna Jaara.
Jërëjëf soxna Faat Bintu. Soxna Jaara ni nga ko waxee léegi daanaka mën naa ne taarif nga ko, ndax ci njëlbeen wax nga ne mooy jenn jigéen ju am màggal gi, mooy ki nga xam ne boo ko tuddee àdduna bépp xam ko, mooy ki nga xam ne mën nañoo wax ne mooy almasalul ala lil mar al muslima bi sifa amma, waaye wal muridiya bi sifa xaasa ci mboolem fànn yi. Suñu boroom baaxe ko boole ko ci askan wu sell, askan wu laab, askan woo xam ne naka jëkk ay nit yi diine lañ woon, ay surafaa lañ woon. Te loolu ñu ngi ko sukkandikoo ci waxi Seex Mouhamadou Lamine Diop ak Dagana yu bi muy taarif Seex Ahmadou Bamba, dafa wax ne ci wàllu kër way juróom wu jigéen, wa amma ummuhu fa jaaratullahi Maryamu bintu Muhammad, mooy sëñ Mouhamadou Bousso way juróom, ibnu Muhammad ibnu Hamad ibnu Aliyu al Mbusobiyu, daal di wa haulaay sharafuhum sahih wa nasabuhum musabbatun ilal imaami alxasani ibnu Ali ibnu Abi Talibin karamallahu wajhahu. Nga xam ne boo toppee càllala gi dafa dem ba ci imaam alxasan, dem ba ci sayyidatuna Fatima.
Mu ne dem ci Sayyiduna Muhammad.
Waaw, mu ne fa sayxu sarifun aban umman wa aban. Mu ne kon Serigne Touba sharif la ci way juróom bu jigéen ak ci way juróom bu góor.
Xam naa après foofu pour ñu yokk tuuti micro bi, ndax bu ñu nee shérif la, macha allahu taala, dinañ ko mën a gëm, ndax nekk doomu deret, nekk doomu xaqiqa moo ko gën. Ndaxte bu fekkee ne tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa maam wala mooy sa waajur, te yow fa nga war a teg sa tànk tegoo ko fa, dafa mel ni daanaka macha allahu taala amul njëriñ. Bu fekkee ne yow même bokkoo ca, waaye tey nga fexe ba roy leen ba nekk la ñu nekk, loolu moo gën a am solo. Kon defe naa ne soxna Jaariyatu wax nga ne shérif la, te shérif bu ñu nee ci Fatima la jóge mooy ahlu bayt. Kon moom min asbaati rasul sallallahu alayhi wa sallama la waajuram bu góor jóge, mooy sibt, ndax sibt la ñuy wax, ndax ñoom ay doomu jigéen lañu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama doomam bu góor bàyyiwul doom, doomam bu jigéen moo tax kenn du leen wax xafid, duñu wax ahfad, waaye dañuy wax asbaat, ndax sibt huwa bintul ibnul bint. Su ko defee léegi foofu juddu gi am na solo. Xëy na sax juddu nit du ko wutal boppam, ndax Yàlla mooy seet fu ko neex mu def fa lu ko neex. Waaye nag ci njàngam moom macha allahu taala, ci njàngam fexe na ba ñu war a xam nan la góorgóorloo ci wàllu njàngam. Macha allahu taala, xam nga sànq wax nga ne mooy exemplaire bi gën a mag, exemple bi gën a mag ci macha allahu taala ci jigéen. Kon nag mu ngi ko royee rek ca maamam ja Sayyidatuna Xadija, ndax xam nga ni jigéen war naa am cër ci diine l'islam, ndax bu fekkee ne yow dañu ne Fatimatu Bintu mooy sa maam, Fatimatu Bintu ah kan moo ko jur? Xadija. Yaa Xadija ko jur. Yaa Xadija moomu nag mooy première dame ci l'islam, al moom ki nga xam ne moom la ñu al afifa fil jahiliya wa fil islam. Dafa teddoon avant sax l'islam di ñëw. Bi l'islam ñëwee nag mu jëkk a dugg ñëpp. Ginnaaw Seyduna Muhammad, Sittuna Xadija moo njëkk a wax ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulallah. Waaw, boobu boo gisee ma jëloon ci pour ñu gaawantu defaraat micro bi, parce que dafa xawoon a kii, moo tax ma dugg foofu bañ benn temps perdu. Léegi dama lay delloo nga teg sa baaraam fi nga nekkoon, nga wax ñu itam waajuram boobu, comme wax nga ñu waajuram bu góor, laa la ñu ci la waajuram bu jigéen ak nan la ko préparé bu mu mën a mel nu mel nii.
Waaw, waajuram bu jigéen mooy soxna Asta Waalo Mbàkke, doomi Ahmadu Soxna Buso la, moom maam Maaram. Maam Maaram.
Yaay Mbàkke la sant.
Soxna Asta Waalo Mbàkke. Way juróom bu góor maam Maaram a ko jur. Cheikh Ahmadou Bamba dane bu ñuy maam Maaram mooy suñu màdd naan, bu ñuy lim Askan wi ba egsi ci maam Maaram, foofa la ñuy yem, ndax mooy suñu mànd naan.
Mooy suñu ma àdduna, wax na dëgg.
Soxna Asta Waalo Mbàkke moomu nag, te moom la ko suñu borom jaarale, mu nekkoon jigéen ju baax ju sell.
Xanaa kon moom dafa bokkoon ak maam Mor Jaara?
Ñoo bokk maam Mor Jaara. Maam Mor Jaara, soxna Jaara ko jur.
Déedéet, dama juum.
Maam Mor Anta Sali.
Maam Mor Anta Sali laay wax.
Waaw.
Mook soxna Asta Waalo dañoo bokk.
Dañoo bokk, waaw. Mook soxna Asta Waalo dañoo bokk, ndax maam Mor Anta Sali, maam Balla Aïssa ko jur, maam Maaram jur ko. Soxna Asta Waalo, maam Ahmad soxna Busa jur ko, maam Maaram jur ko.
Kon ñoom ñaar ñoo bokk Kon daal macha allahu taala, kon meen meeg geño gi benn la.
Ñoo bokk menn maam. Ñoo bokk menn maam.
Macha Allah.
Ginnaaw bu mu feeñee ci soxna soosu nag, alxuraan dafa wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida. Suuf su baax su teey, soo ci jiyee gàncax gu baax rek ngay am, waaye suuf su teeyut nag, soo ci jiyee doo mën a am gàncax gu baax.
Moo tax yonent bi ne woon taxayyaru li nutafikum fa inna al arqa dassaas.
Digle woon Ma ngoog, tànn soxna yu baax. Ginnaaw ba nga xamee ne nag suñ tànn nañ soxna Asta Waalo moom ba noppi, ci moom nag ki la suñu borom jaarale soxna Mariama Bousso Jaaratullaay, mu doon koo xam ne dafa teel a jàng alxuraan. Ci at yu néew ci la mokkal alxuraanul karim, géeju ci xam-xam, jàng tafsir, jàng ulum yu xam-xam yu bari, jàng hadis, jàng xam-xamu tafsir, jàng yi tamit xam-xam yu bari ba géeju. Nga xam ne bi muy am 14 at fekk na mu mokkal alxuraan, bind kaamil, jàng xam-xam. Loolu way juróom wu jigéen woowa joué na ci rôle, ndax way juróom bu góor moo ko jàngal, waaye way juróom wu jigéen it soxna daara la woon. Soxna Asta Waalo dafa yoroon daara yoo xam ne mën nañoo wax ni jigéen mësta yor daara ju mel ne daaraam bi ci histoire. Soxna Ca limub ña fa génne ak ña fa ak ña
Ci ban dëkk la ko yoroon? Ci ban dëkk la daara jooju nekkoon?
Ca fa mu nekkoon, ca Jolof, ca Saañànk ga mu gënee àdduna. Ca Jolof.
Nga xam ne soxna Jaara gënee àdduna.
Nga xam ne way moom sama Asta Waalo.
Waaw.
Waaye way juróom woowu nga xam ne moo ko jàngal, di sëñ Ahmad Soxna Busa, wax dafa ragaloon Yàlla ba wax nañ ne bu masaan dégg sax ñuy noddu, day daw ba ay sëram xotteeku. Am na ñu ko wax ngir ragal Yàlla. Kooku nag moo mel ni soxna Asta Waalo, moo ko toqi, moo ko jàngal. Soxna Asta Waalo lu jiitu muy dem kër maam ma Busa Awa Baay mi ko yoroon, fekk na mu tàmbalee jàngale ci daaray way juróom bu góor. Bi mu ñëwee tamit, bi soxna Jaara bi mu ñëwee kër sëñ Mouhamadou Bousso it, ba soxna Jaara feeñ ci jamono it, sëñ Mouhamadou Bousso dafa am jamono yoo xam ne dañ koo nommé woon xaat yi attekat, nga xam ne bu masaan atte ji, wax nañ ne
Waaw, defe naa soxna si baal ñu ba tey ñu xoolaat micro bi, sa nit ñaa ngi jàmbat ka dégg bi des na neex. Macha allahu taala, déglu ngeen, dégg ngeen soxna Faati li mu indi, macha allahu taala, ci soxna Jaariyatullahi Buso, waajuram bu jigéen ba jaar jaaram. Macha allahu taala, xam naa mbotaan daal tey nañu bàyyi soxna Jaara mi ñuy wax daal, bu tey daal moom bu dara paan, bu dara yàqu, macha allahu taala, yàlla na Yàlla jagal lépp lépp lépp. Bisimilah. Waaw, ñu ngi doon ci micro bi, gën a yëkkati baat bi tuuti rek.
Waaw, moo tax soxna Asta Waalo, sëñ Mouhamadou Bousso moomu dañ ko nommé woon xaadi, waaye bu masaan dem di atte ji, soxna Asta Waalo lay bàyyee daara ja. Nga xam ne wax nañ ne moo tax sëñ Moussa Ka da ngay dégg muy wax ne soxna sa fóore la da daa sol yére ya di tëralal donga ya mbooleem téere ya. Nga xam ne bu sëñ moom sëñ Mouhamadou Bousso demee atte ji, moom lay bàyyee daara ja, mu solub jàllabeem toog di jàngale. Nga xam ne jàngal na ay góor ñoo xam ne xamuñu ne jigéen na leen jàngal. Bu noppee dem col colug jigéenam, liggéey liggéeyu jigéen. La muy sol sax colug jigéen la, waaye na muy muuroog na muy sàmmontee, ñi muy jàngal duñ xam ne jigéen la.
Xam te booba yar am na ba duñu wax Yaxuddu min absaarihim.
Wuute na. Sare wuute na ak tey.
Wuute na ak tey.
Bu noppee nag dem te liggéeyu jigéenam.
Boo moytuwulee sax xale commencé di la
Foofa la soxna foofa la soxna Jaara jaar ci moom, mu teel koo tàmmal liggéeyub jigéen, yar ko, jàngal ko ba mu mat a dem kër, ñu indi ko kër sëñ Mor Anta Sali. Mu ñëw fekk si fa mbokkam muy soxna Anta Ndiaye Mbàkke, mooy way juru maam Seex Anta, moo fa jiitu woon. Mu ñëw fekk si ko fa, moom it soxna Asta Waalo bàjjanam la, moom lañ ko tudde, moo ko jàngal, moo ko yar. Nga xam ne bi soxna Jaara ñëwee fekk si ko, dañoo jaayante woon xas.
Waaw.
Ba léegi leerut.
Leer na, mu ngi leer, mu ngi leer, macha allah.
Dañoo jaayante woon xas, ku ne na dinaa fi am nangam.
Waaw.
Kenn dina fi am jant, kenn dina fi am weer. Soxna Jaara moom wax ne moom su dajee woon ak soxna Aminatu ci ay jamono, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy meññ. Jigéen lu mu dogg, soxna Faat Bintu Jóob, suñu borom fekk ko ci.
Al azimatu wahdaha hiya allati tata'allabu ala jamii suubat.
Waaw, mi ngi noonu.
Dogu mooy may nit lépp lu mu bëgg.
Mu bëgg.
Kon soxna Jaara dafa dogu ne moom
Bu dajee woon ak soxna Aminatu ci ay jamono, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy meññ.
Amina bu tase woon ak Abdalaay ci jamonoom, Allahu akbar.
Waaye mu def istixaara ci alxuraan. Istixaara gi li tax mu mën koo def mooy alxuraan ja jiitu ci moom ak xam-xam ba.
Waaw, dëgg la.
Soo amutoon xam-xam kon du xam looy listixaar, du ko mën a defee ci alxuraan.
Du xam luy istixaara, kon du dem gisaane wu, kon da doon dem gisaane wu ji ñu lay wax ay neen.
Ñem di demi faneen ci laneen. Waaw, bi mu defee istixaar nag, suñ boroom def mu tombeek aaya boo xam ne suñ boroom da cay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mujj ci yonent yi.
Macha allah.
Maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiyin. Mu xam ne ab yonent dootu feeñ.
Loolu lu muy firi
Mooy suñ boroom da doon xamle ne Muhammad du bàyyi kenn ci yéen, waaye nag mooy mujj ci yonent yi bi mujj.
mooy yonent bi mujj.
Mu xam ne nag ab yonent dootu feeñ, waaye mu dogg ne dana fa am lu fa kenn mës sa am te kenn dootu ko am, te koo xam ne fuñ tudde turam teg ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy xaadim rasul, suñ boroom fekk ko ca.
Waaw waaw.
Kon soxna Jaara am na tawféexi suñu boroom, ndax suñu boroom mooy seet la ko neex mu def ko ci kam ko soobee, la yuuti man yasa.
Qul inna alfadla bi yadillahi yutihi man yasha.
Waaw, waaye nag jikkoom ju rafet, makaarimal axlaax jamu làmboo woon, moo tax mu mën a dékku tawféex ja. Ndax di nga gis ko am tawféex ba noppi te du am jikko yu rafet yu tax mu mën a dékku tawféex ja. Moo tax bi mu ñëwee nag noonu la nekke woon. Nga xam ne li ma lay wax léegi ci way jur bu baax wi da cee am solo, ndax mooy base bi. Soxna Asta Walo bi soxna Jaara ñëwee kër sëñ Mor Anta Sali ba am fa ab diir, wax nañ ne dane day ñëw di ko seet si ba xam nu mu toogee. Nee nañ bi mu ñëwee fas wi mu waroon dafa taxaw wàcc ko di xaar soxna Mariama Bousso Jaaratullah ñëw. Bi mu ñëwee mu xool gis ko mu takk takkaay yam fa jële woon bi muy ñëw. Nee nañ soxna Asta Walo mer ndax takkaay yim takk nanguwut a wàcc. Nee na soxna Jaara ca yar baag teggee ñëw sukk ci wetam ne ko takkaay yi kat bi ma ñëwee soxna si pël laa ko joxoon, ne ko dee ma ci sippal soow, su jeexee nga wax ma ko. Nee na soxna sa bi mu ko téyee ba mu jeex mu ñëw ne ma kat si soow mi ma la doon sippal jeex na, waaye nag dama lay delloowaat takkaay ndax damaa xam ne da ngay liggéeyal suñu borom jaare ko ci ki la yàlla booleel, te ma xam ne bu ëllëgee danañ la fay, ma bëgg bu ëllëgee buñ la fayee nga fay ma ca loola, fay googee nga sédd ma ca.
Allahu akbar, allahu akbar. Ma am ci cër.
Moo tax mu delloowaat ma takkaay. Soxna Asta Walo doog a bëgg, xam ne lam yabee woon doomam, doomam jëfe na loola. Bi xilaafi suñ jamonoy tey soxna Faat Bintu Jóob, xoolal ñun tey génération biñ dajeel ñun ak fi ñu toll tey, buñ doon joxe seen doom, ndax ñoom danañ xool ba xam kat takkaay yii ma la joxoon da nga koo war a muritoo, waaye dangaa war a indi nangami takkaay, dangaa war a indi lim, dangaa war a def nangam,
Wallaay, au contraire kay, dama lay laaj boyet ba ma la joxoon, beneen boyet bu ci sa borom kër teg, ma soog a békk ne la waaw, ma xool sa chambre à coucher, ah yow nii nga toogee, xool sa salle de bain wu doom, xool sa ëttu doom, xool waañ ba, xool dund ba, ne ko nooy dund.
nga doog cee jot.
Bu neexee nga ne ko ah yow moom xam nga ni ma la boote woon, bu manqué nga xas ko ne ko dangaa ñàkk fayda. Kon na alhamdulilah.
Kon loolu doy na sëkk royukaay.
Léegi itam loolu demal nga ñu si côté boobu, mais bala ñoo bëgg dem sax ci li ñuy wax macha allahu taala jàngat yi nga xam ne ñun moom la ñu war a def tey, dama bëgg ñu dem nag ndax temps bi xoj nañu lool, ndax dañoo am xawoon a am tuuti retard bi ñuy commencé. Léegi dama bëgg nga demal ma ci soxna Jaara bi mu ñëwee ca kër ga, nan la fa dundee ba tax mu am ku mel ni sëriñ. Xam nga lee dundu waajur la, jàng na, yaayam ñëw na seet si ko, xam na ne la mu ko yabe woon am na, mais nan la def nag ak borom këram ba tax borom këram may ko lii nga xam ne may na ko cër boobu ca biir kër ga, ba doom ji nga xam ne mooy kii gën a macha allahu taala tey àdduna yépp xam ne kii ndeyam liggéey na ci Sénégal, macha allahu taala, mu bokk ci ndey yu baax yi, nan la ko fa defee?
Ni mu ko fa defee mooy ñëw ànd ak yéene ju sell. Niyatul mu'min ablaxu min amalihi. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne nu ngeen koy firee. Ñu ne ko yéene jullit moo gën a matale jëfam. Mu ne yéene jullit jum mënta jëf moo gën a matale jëf ju àndut ak yéene.
Allahu akbar. Kon innamal a'malu wa innama li kulli imri'in ma nawa.
Soxna Jaara ñëw binniyaati maanaam mu ñëw, soxna Jaara ñëw ànd ak yéene ju sell joojee, liggéeyal boroom këram sëñ Maam Mor Anta Sali, loo xam ne nii yéem na ku mu jamonoon teeloon ci nangu kilifteef, ci dégg ndigal, ci topp ndigalul boroom këram, ci jaamu yàlla jaare ko ci sëriñam, ci rafetal digganteem ak ñi ko yàlla boolee doon muy ay mbokki daaraam, ci nawlente.
Mbokki daara boo ko waxee du leer ci génération bi tey.
Mooy mbokki daara mooy koo bokkal boroom kër.
Koo bokkal boroom kër mooy wujju daal.
Waaw waaw
Waaw, ñu baal ñu ci terme bi, mooy wujju.
waaw
Moom bi mu ñëwee fekk na kër ga am na aawo, moom mu ñëw fekk fa, wala moom kenn mais benn boobu rek la fa fekk.
waaw. Moom soxna Anta Njaay Mbàkke la fa fekk, way juróom maam Seex Anta moom la fa fekk.
Waaw.
Waaye dañoo nawlante woon ci diine. Kenn ku nekk ci ñoom sa morooma la gënaloon sa jëmm. Bi mu ñëwee soxna
Kon aawo yi nañu dégg loolu. Aawo yi moom xam nga Ñoo gën a naqaree dëkkal.
Léegi ma dolli la sax la neen soxna Anta Njaay Mbàkke moo jëli soxna Maam Jaara Buso andi ko ci kër gi.
Moo ko jël. Moo ko may boroom këram.
Moo ko indi ci kër gi ak la mu bokk ak moom lépp, way juróom ñu tudde ko way juróom, mu yar ko, mu jiitu ko ci kër gi.
Allahu akbar. Kon nag aawo yi aawo yi nañu dégg loolu, nañu ñoom moo jëli indi.
Moom moo dem jëli ko indi ko.
Waxuma koo xam ne indi nañ ko sax ñu ne la jubóol ak moom rek nga ne nuyoo sax duñ ko séq, yàlla bu ma xam, yàlla bu ma ko xam. Xam naa ne sama yaayu aawo yi ñoom tey dinañu kontaan, dinañu xam ne soxna Jaara ak soxna Anta, macha allahu taala. Léegi ñoom seen diggante kon nan la demee woon?
Noonu seen nañ fa nekkee woon dund bu rafet, dund bu rafet.
Ñoom nan lañ doon dunde ci biir kër ga ba mën a am loolu?
Soxna dégg nga dégg mu naan ab liggéey may Maam Mor Jaara, yéen a jaay Bàmba, yéen a moo ëpp pay jëf, moo waral mu am xaadim. Lim liggéey lépp mooy nee na mooy Maam Mor Jaara boykat ba, yéen a ja mooy Bàmba. Dégg nga mu naan looloo waral Sëriñ Gaawaan di rakki Bàmbay jaamam, jaam zahir la jaam baatin, moo waral mu def xaasam. Mooy bokk gi ma la wax léegi, day rakkam ba noppi dib jaamam, ndax bokk gi dafa jege.
Waa di cousin daal, waaw.
Waaye nekkin wu rafet woo xam ne nii yéem na ku ñu jamonoon teeloon. Soxna Maam Jaara bi mu ñëwee kër sëñ Mor Anta Sali, sëñ Mor Anta Sali dafa nekkoon ab sëriñ daara, nekk boroom xam-xam, fu ne lañ daan laxase di ñëw di jàng, def ci sàkkoo si xam-xam ci moom.
Di jàng si foofu ci biir kër gi.
Donga yooyu yépp soxna Maam Jaara bu sa xaaru ci soxna Anta Njaay, xaarut na kenn ma ca war a jàppale, ñoom ñëpp moo leen daan toppatoo. Defe na ne moom loolu moo ko war a defal soxna Anta Njaay.
Moo doon
Bu ko defee ba noppi sax day dem nuyu ji ko.
macha allah. Wallahi.
Bu xëyee ba dem ba rooti ba ñëw, day dem nuyu fekk soxna Anta Njaay Mbàkke fa mu nekk, nuyu ji ko, jox ko cëram, jox ko wàcc waayam, ngir na mooy njëkk jigéenam te ak lim bokk ak moom lépp.
Macha allah.
Donga yooyu yëpp soxna Jaara leen daan rootal, moo leen daan toppatoo. Bi sëñ Mor Anta Sali nekkee Mbàkke ba soxna Jaara ñëw, ba Maam Mor Jaara feeñ ci moom, Cheikh Ahmadou Bamba feeñ ci moom, ginnaaw bi lañ fa jógee dem Xuru Mbàkke gi ngay dégg. Nga xam ne li ëpp ci liggéeyub soxna Jaara Xuru Mbàkke la ko liggéeyee. Booba sëñ Maam Mor Jaara, sëñ Mor Anta Sali nijaayam jëm fekke woon foofa di sëñ Ahmadou Binta Kan, nga xam ne moo ko soxna Anta Sali Kan ñoo bokk lépp, dafa yoroon daara. Sëñ Mor Anta Sali ñëw yor daara, nga xam ne limub donga yi toll woon na ci buñ xëyee ba jël bind ku nekk kaamil bi moom day mat, ndax donga yi topp ñoom ñëpp soxna Jaara leen daan toppatoo.
Kaamil bi daal di jeex, macha allah. Ndaw ndaw barke.
Nga xam daana rooti ay yoon, ndox yombut teg ci daana rooti ay yoon doog a egsi.
Seen te booba xam nga lekk yombul, ndox yombul.
Nga xam ne donga yi dañuy soxla ndox mi ba di ko dogale, ci nga xam day sukk bëti ñaari bëti woomam ca yar baak teggin ya, donga yi tànk mu demaat, dana ko def ay yoon. Am na ker gum daan bàyyi sëriñ bi goo xam ne ba léegi boo demoo, bu ñu àndoon dem Xuru Mbàkke te danañ fa dem, danaa la ko woon.
Dinañ fa dem incha allah. Xuru Mbàkke moom dinañ fa dem, waaw.
Ab dett mbeer la, ab dett mbeer la def boo xam ne ba léegi lu mu taw taw ñax mi da koy wër, waaye du sax ñax mukk, ndax li mu fa daan teg sëñ Tuubaa ngir di ko suturaal ba dem rooti ba ñee ko waat.
Allahu akbar.
Buñ fa la ko daan bàyyi di ñëw.
Fa la ko doon bàyyi fekk mu ngi nekk liir.
Boo fa demoon ab dett mbeer la def, lépp nga fa, waaye moo ko daan wax ne ko bàyyi ma fii ba dem ba ñëw, mu bàyyi ko fa, mu bàyyi te booba ci zahir mi ngi nàmp, mu bàyyi ko fa suturaal ko dem ñëwaat.
Te booba rabu àll yaa nga fa, lépp nga fa. Bàyyi ma fi. Ah, sëriñ bi ci boppam booba ma ngay nàmp. Ci zahir mu ngi nàmp, waaw.
Bu ñëwee ba rooti ba ñëw nekk ca liggéey ba, mboolem xeeti bojj, soq, wal, ak mooñ, mbooleem xeeti liggéeyu jigéen.
Waaw, booba bojju soq ay waajile.
Te loolu nag sëñ Bay Jaxate nee na jigéen balaa baax nangoo dem dàgga tey rooti, tey togg jox sëriñam balaa tilim fóoti. Te loolu lépp soxna Jaar da ko daan def. Suñ jamonoy tey loolu amatut.
Amatul, dëgg la soxna Faati, waaye am na lu ko remplacer. Root ma am na lu ko remplacer, taxan nga am na lu ko remplacer, fóot ma am na lu ko remplacer. Macha allahu taala, neexal gaag wax ju neex jaag def yu baax yi am na lu ko remplacer. Tey bu ñu bëggoon a tey ku ñuy déglu te taxul nga am tuuti éducation diine, mën nga ne ñii est-ce que tardé wuñu temps wu Maam Jaara la ñuy wax, te sàkket ba bër sa tawte yooyu, ça veut dire quoi? Mais ça veut dire lan? Xam nga mooy lan? Tey boo ko bëggee dund soxna si, nan nga koy méngale démb ak tey? Li tax defe naa du pour rien du tout rek tax ñuy jël di def màggal gi di woon nit ñi. Seex Muntaxa, sëñ Bassirou, sëñ Moustapha, ñi ko jiitu woon yépp nekkoon ci, taxawoon ci góor yàlla yépp, ñu taxawal Poroxaan di màggal. Du pour màggal rek pour nit ñi xëy rek togg yóbbu ay yére, déedéet. Am na lu tax ñu def ko. Xaaral ñu jël ki ci ligne bi, ñu dellu si ci nan la ñuy dundee démb ak tey, boole ko ba ñun ñu mun ci am njëriñ.
Ñëwaale lenn ci jikkoy soxna Jaara ndax ñu man cee.
Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sëriñ bi, bisimilah.
Ak soxna Fatou Bintou ak Bassirou Mbow.
Waaw, ah, ñu ngi lay ziar mon patron.
Waaw, Bassirou Mbow.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax Mbow.
Aji ñu ngi de ziar bi di la sant.
Wallaay ndeysaan.
Ñaan rek Yàlla may nu wér, may nu wér.
Alaaji, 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 maa ngi lay soog a xàmmee, ñu ngi lay ziyaar bu baax.
Léegi Yàlla sama lu ziar.
Na nga def, naka xale yi, mbaa ñëpp a ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla ji, alhamdulilah.
Naka coono màkk bi, mbaar wàññeeku na?
Coono bi nag wàññi ko na, alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah ndeysaan.
Alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi waajal Poroxaan?
Ajal Poroxaan.
Jërëjëf, jërëjëf ndeysaan. Oh macha allah, Mbow ñu ngi koy ziyaar bu baax, macha allah, ñoo àndoon ren màkk, muy papa ju baax, moom it yore ay soxna jaara ca kër ga, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Léegi ci jikko yi nga wax, waaw, bisimilah, ñëwal si jikko yi.
Waaw, jikko yi Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Serigne Touba, mi nga xam ne tey buñ tuddee Maam Jaara bu sa xel yépp dem ci moom.
Wallaay ndeysaan.
Ndax moo doonoon Moo doonoon jëwriñu soxna Jaara bi mu fi jógee it ak njabootam la fi bàyyi, ñooy jëwriñu soxna Jaara, ñooy taxawee màggalu Poroxaan gi.
borom taar ba ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Cheikh Mouhamadoul Mountakha nekk ci bopp bi, yàlla na ko suñu borom yàggal ak njaboot gi yépp.
Amiin.
Da sëñ Mouhamadou
Waaye nag ak sama xarit soxna Baali Muntaxa.
Dinaa ci ñëw, sama bàjjan.
Ah déedéet, man na ma sama bosu bopp la, kooku bokkuma ko kenn.
Dinañ ko nuyu, ziyaar ko, mënut a ñàkk mu ñëw tudd soxna Jaara te Tudduñu ko.
Waaw.
Sëñ Basiiru dafa day boroom xam-xam.
Waaw, bind ci lu moom lu rëy.
boroom xam-xam la, waaye Sëñ Basiiru moom dafa ràññeeku ci bind.
Ci mbind, ci mbind, wallaahi.
Lu am solo loo Bokk na te nag li mu bind am indi na ci jikkooy soxna Jaara.
Yër naa ci ay mbindam lu yéeme. Jaara.
Xañ na soxna Jaara diggante bi yàggut, 33 at la dund.
Allahu akbar.
Waaye sëñ Basiiru indi na ci moom ay jikko ak boo ñu boole koog pas-pas beeg jaar-jaar yeeg liñ ci mën a xamee, yaakaar naa ne ku bëgg a jariñu, boo ko jëlee benn, ne naa ci jël benn jikko rek boo xam ne fas naa ko yéenee làmboo, mën naa defar Benn jikko rek mën naa defar àdduna.
Mën na defar sa àdduna. Benn jikkoom rek ci jikko soxna Jaara yi.
Waaw.
Waa, limal ñu jikko yi.
Waaw, sëñ Basiiru dafa wax ne wa kaanatil walidatu Maryamu saalihatan.
Saalihatan mooy ku baax la.
Ku baax la woon.
Waaw.
Baax mooy lan, soxna Faat Bintu? Mooy fa Yàlla bëgg nga ne fa.
Nga ne fa, loolooy mbaax.
Te loolu mooy lan? Nga Loolu mooy lan?
Du bokkul ak suñu mbaax yi ñuy wax de.
Nga defar sab xol.
Nga defar sa bopp ci jaamu Yàlla.
Defar sab xol.
Defar xol bi.
Xol bi niñ koy defaree ñaar la, te benn bi mooy jur bi ci des.
Mu ngoog. Mooy
Xam nga xol mooy li nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yawmal xiyaamati akbar li ñu njëkk a xool mooy xol.
Xol bi, waaw.
Su baaxee lépp baax, bu baaxut boo yàqoo li ci des yàqu.
Nee na am na ci
Ala inna fil jasadi Isa salaxat salaxat jasadu kulluhu wa isa fasada fasada Ala wa hiya alqalb.
fil jasadi mudratan. saluha fasadal jasad kulluhu. Alqalb, naam.
Sëriñ Tuubaa ne alqalbu kal maliki.
Waa, Salaamaaleykum, baal ma soxna si. Ah, kon dañuy tëj téléphone yi. Waa, bisimilah.
Si Ahmadou Bamba ne alxalbu kal maliki fil aadaay mahma yamil tamil maal iqtidaay. Nee na xol mooy buurub cër yi, fu mu leen jëmee rek fa la ñuy jeng jëm.
Wax nga dëgg de.
Xol boobu nag niñ koy defaree ñaar la. Bu njëkk bi mooy jur bi ci des. Bu njëkk bi mooy li la war sa diggante ak sa borom, nga matale ko.
Boobu moo ëpp solo nag.
Waaw, Sëriñ Tuubaa nee na inna alal maqaamaati fi haza zamani iskaan tawhid fil qalbi. Saxal tawhid ci sab xol, sellal sa jaamu Yàlla. Loolu moo jiitu.
Loolu mooy number one.
Te loolu bu amee rek li la war sa Day Day daal defaru.
Lépp lu si tegu rek day baax. Tegle bu jubee rek ba jiitoo baax.
Kon loolu mooy baax ci tënk rek, dañuy tënk rek nag.
Waaw.
Mu ne xafifatan, ku fegu la woon, ku ñoŋ la woon. Dayyinatan.
Afifatan mooy te tubaab yi di ko wax la chasteté.
Waaw.
Mooy koo xam ne da nga maandu.
Waaw.
Am sagesse.
Fegu, olof fegu la Waaw.
Fegu la koy wax, mooy maandu ba nga xam ne képp ku xaraam, képp ku la araam du mën a agsi ci yow.
Waaw, jërëjëf ci leeral googu.
Waaw, xam nga suñu ñun moom dañoo am ay olofu waa Ndakaaru yi dégguñu dara. Compagnie ay satu ñaagi ak Adja Gueye gi.
Mu ne day yi na tan nee na muy ku am diine la woon. Am diine nag mooy lépp lu lislaam digal, rawatina ngay jullit bi jigéen bi, nga jëfe ko nam la ko waxee.
Waaw.
Népp noo xam ne jullit bu jigéen noonu la war a melawoo, nga fexe ba melawoo noona. Soxna Jaar àggoon na ci bu daan dox sax, wax nañ da daan wete ñaamu. Wete ñaamu mooy da daan leeru sàkket yi, di wetu ci sàkket yi, ndax bañ a jaxasoo, bañ a rek def loo xam ne nii sariya digalu ko. Waaye moo wax ne kasirata salaati wa sawmi wa sadaxati, ku bari woon lu mu daan julli la, di taxawee julli yi guddeeg bëccëg, ku daan woor la it bëccëg yi, ku daan sàkk sarax la. Te loolu lépp leen lu ci nekk maanaam daraja la ju kawe.
Maa ala asafi sadid, yaa ngi fu neex, waaye temps bi dafa jeex ndax dañu xaw a am retard ci tàmbali gi. Macha allahu taala, waa régie ngi may wax ne nañu tàggoo, kon xam naa ne dañ fay teg baaraam incha allahu taala, di ñaan Yàlla, di ñaan itam suñu kilifa yi Poroxaan Ñu dem fa eggali ja fa liggéey bi. Nga xam ne dinañ ko mën a jël ci ay plateau, continuer ko, parce que lii nga xam ne soxna maam Faty Lo commencé na ko, defe naa ne Poroxaan alxames bii di ñëw la 11 la, ñëpp a ngi koy wàcc. Bu ñu demee foofu nag dinañ fa taxawalaatal plateau yi nga xam ne lii nga bind yëpp, ma bind ko yëpp. Gis nga man tey damaa góorgóorlu ba gëstu bu baax ci sëriñ Basiiru, la nga xam ne bind na ko ci soxna Jaara ak la ñu jëlee ci mag ñu baax ñi ak sëriñ Ahmed Diop Dagana ak li nga xam ne yeneen kilifa yëpp bind nañ ko, macha allahu taala, ak sëtam yi. Kon defe naa ne Poroxaan lañ koy mottalee incha allahu taala. Ñu jox dig daje mbooleem koo xam ne rek téléspectateur nga wala ngay macha allahu taala auditeur, rawatina jigéen ñi. Xam naa ne macha allahu taala jigéen ñëpp a ngi ubbi woon tey bëggoon a jëriñu, surtout ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew, ñoom Adja Kanku, ñoom Anta Sey, macha allahu taala. Soo demee Europe, ñoom Adja Binta Mama, ñoom Ramata Diop ak ñeneen, rawatina sëtam ba Astou Fall. Léegi dama lay jox nga tàggoo, ñu wax mbooleem ñi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog télévision bi que fii leçon bi yem, teg leen fi seen baaraam. Incha allahu taala Poroxaan lañ koy eggalijee incha allahu taala. Ñu nag ñi nga xam ne ñoo yore diine ji fii ci biir télé bi, ñu jox la yaa Faati nga tàggoo.
Waaw, tàggoo gi mooy santaat Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, sant Seexul Xadiim.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye yaakaar naa ne sax xataay bi la, waaye waroon nañoo jàllale wala ay image yu soxna Ndey Jóob mi jiite Union Jaaratullah des femmes mourides, di mbooloo moo xam ne ay daayira ngi ci, ay fédération, ay fédération ngi ci.
Waaw. Waaw. Waaye dégg naa itam yéen a ngi woon démb ca café ga, sama xarit
Waaw, soxna moom it indaale naa élément yi jële ko Touba.
Isa, waaw, dinañ ko teg après, yooyu yëpp dina jàll.
Daanaka ci fajar laa fa jóge, ci fajar laa fa jóge, moo tax sax tardement bi xaw a am fi mu ne gëmmaguma bët sax.
Am, waaw. Wallaay ndeysaan, Yàlla dina la fay, Yàlla dina la fay.
Démb laa fa jóge. Dañ doon jaayante li ñu war a yóbbu Poroxaan. Te it te nag du ñëpp, fédération Ahlu Café bu Touba rek la.
Ahlu Café rek.
Waaye boo tegoon image yi soxna Fatou Bintou, te du ñàkk sëñ Jili ñang dina ci ñëw.
Dinañ ci ñëw.
Wala nga ndax indaale naa élément yi.
Waaw.
Buñ ko tegoon danañ xam ne maanaam sëñ Touba daal maanaam liggéeyal ko rek moo wóor.
Mbiram yéeme na.
Ku koy liggéeyal daal Bay mun nga am rafet njort.
Doo ko rëccu.
Bu liggéeyal sëñ Touba di liggéeyal soxna Jaara, soxna Fatou Bintou Diop ren ba déwén. Xool sa bopp, gisoo sa bopp benn yokkute.
Ah, soo xoolee rahmatullah alayha Ayda Ndiaye Badalo, soxna Ayda Ndiaye tey heure bii ñëpp a ngi koy jooy, ñu fàttaliku ko moom it di ko jàll njabootam yëpp.
Waaw, ñu ngi koy fàttaliku, ñu ngi koy fàttaliku jàmbaar yi. Maa ngi nuyu jàmbaari soxna Jaara yëpp.
Yëpp, wallaay ndeysaan.
Soxna Baali mu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu bàjjan.
Soxna Baali, Waaw.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziar ak mboolem jàmbaar soxna Asu Saam, soxna Asu Ceerno mu Cheikh Mouhamadul Murtada, sama bàjjan soxna Maymunatu mu sëñ Abdou Lahad.
Macha Allah.
Ma ngi ca Poroxaan léegi laa dégganteeg moom, mi ngi topp jotaay bi, mi ngi lay nuyu di la ziar.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi lay jot lu nuyoo njaboot sëñ Tuubaa gi teewoon keroog place de souvenir gépp, sa xarit yooyu, soxna maam Mariam mu sëñ Sohaybu, soxna maam Kenn mu sëñ Sohaybu, soxna maam Fatim Cheikh Mouhamadul Mourtada.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, sama xarit nag Mariama, maam Mari al sama nuroo waale. Ah, macha Allah.
Ñoom ñëpp ñu ngi lay nuyu, soxna Muslim, soxna Awa Gajaga, ñoom ñëpp ñëwoon place de souvenir nga bokk yendu fa ak ñoom ak sa koor.
Wallaay ndeysaan, musi sama xaritu bopp. Waaw.
Toog sonn jàngale alxuraan, ñu wàccee soxna Jaara fanweeri kaamil ak ñett ba tegaat ci leneen loo xam ne war naa mat fanweeri kaamil ak ñett yeneen yu bokkut.
Wallaay looloo ñu war, ñoo ko bokk. Macha Allah, macha Allah.
Ñi ngi lay nuyu ñoom ñëpp di la ziar, man it ma di la beral sama ziar bopp ak sama cant bopp.
Wallaay, ah, loolu ñoo ko bokk.
Ba ma ñëwee fekk la sa kër da la indil carte invitation ba, danga maa wax ne fas naa yéene ànd koog yéen. Fu ngeen ci toll naa ko yëg.
Wallahi. Soxna Jaara man dama ko def.
Yëkkati ay teraanga yu am solo, jox ma ko ay mbubb yu cher yu rafet yoo xam ne màkk nga ko jëlee, nga xam ne moom laa fas yéenee màggale ji Poroxaan.
Waaw, loolu moom amul solo, loolu du dara, déedéet, ëpp naa wax, loolu du dara. Wallaay. Incha allah taala na ràpp jàmm, yaa ko moom, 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 jërëjëf.
Loola bëgg sëñ Tuubaa ak bëgg soxna Jaara moo tax nga def ko. Maa ngi nuyu yëpp, waaye soxna Faat Bintou di baral nuyoo sama nijaay Alaaji Njàmme Faal, di sama kilifa, di sama magi yaay, ba pare di suñ wayjur, di suñ lépp, nekk fii ci Dakar kër May Fall ak soxnaam Ajaratu Xadi Fall.
Njàmbe Fall, wallaay ndeysaan. Waaw. Macha allah.
Di nuyu sama yaay ya nekk bitim réew. Xam nga noonu macha allah damaa bari soppe ndax soxna Jaara, waaye damay jéggulu soppe yi nekk Sénégal, nuyu rek ñi nekk bitim réew, di ko teg ci loxol sama tante, sama xarit, bokk ak sama yaay benn baay, soxna Mati Fall, nekk ca Touba Brescia, bokk ci daayira soxna Jaara, di liggéey ak soxna Jaara.
Wallaay, wallaay. Ah, ñooñu sama ay xarit lañu.
Xam naa boo demaatee Italie di ngeen gisante.
Bu ma dematee Novara, ñoom Adja Kiné Sey, madame Thiam.
Soxna Ami Samb, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Macha allah taala, Mouhamed Sy hankitano noddino kam a jarama. Xam nga Haalpulaar yi ñun, xam nga kaaw mbokk maam Jaara Buso la. Xam nga nag maam Jaara Buso ñun la bokkal, ñun Haalpulaar yi.
Waaw waaw.
Boo demee Golleere da ngay xam seen village.
Golleere, waaw, dëgg la.
Waa Golleere lañu. Te ñun sama borom kër côté waajuram bu jigéen waa Golleere lañu.
Ah ah.
Ma ci nuyu aaw bu baax boobu di Binta Diallo ak soxna Abou Kan.
Dëgg la. Waa di nuyu waa Ngaay Mbexe, waa Ngaay Mbexe gépp maa ngi leen di nuyu, waa kër Alaaji Seex Faal Ngaay Mbexe, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Dakar gépp daal.
Waa Ngaay, waaw waaw. Léegi waa Régie ñëw fii nag fekk ñu daal di yenu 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 kii. Waaye tamit li nga sol jekk na de, kan moo jàpp ci sa combat?
Soxna Marème Gueye.
Soxna Mariam Gueye Scat Urbam.
Scat Urbam. Soxna Mariam defar na ba mu baax, defar na ba mu baax, kontaan nañu. Waaw, kon xam naa ne moom mu ngoogu rek soxna Faati moom maag yow moom teg naa li olof yi naan teg naa la loxo ñàpp, dootuma ko teggi ba abadan abadan daayi man dappat. Di nuyu rek macha allah mami solution nekk Nabi Couture, nekk fële prêt à porter, nekk ci ginnaaw juste rek siège Pape Diop ci bokk gis-gis. Ma koy nuyu bu baax, numéro téléphone am moom moo jaar tey ci robe vax bu baax bi, macha allahu taala, ne ma fii ba màggal gi nag man rek maa lay solal. Macha allah, numéro téléphone am nekk 77 808 48 35, 77 808 48 35. Ku bëgg ci consommer local yi nga xam ne fii lañ koy defee Sénégal, ngeen seeti Nabi Couture. Ma ciy nuyu nag yaa Fatou Sëy, di nuyu Pape Souley, di nuyu Mareetu, di nuyu Anta Sëy, di nuyu sama yaayu bopp nag Adja Kumba Wali Diagne. Di wax ne maa ngi nuyu aussi di yéen yëgal Aïcha Anne Cheikh Mbacke Laay, macha allah, Grand Théâtre le 7, bu ko kenn manqué, nañu raxasoo ji foofu wala sax ñu dem añi. Di nuyu Fat Fall bi nga xam ne soxna Marème Lo moo ñu jox nuyoom. Di nuyu Fatou Mbaye Thioune, damaa tardé woon ni li ma tardé yëpp laay jëlaat. Fatou Mbaye Thioune, madame Thioune, Fatou Mbaye madame Thioune. Di nuyu Mamita ca Casa, Aïcha mu ngi lay nuyu bu baax, di kontaan ci ngan gi, di wax ne daal mbokk yi, ah waaw.
Soxna Ndeye Marème Mbacke.
Soxna Ndeye Marème Mbacke dañ def lu ñu neex.
Moom it ma nga woon Grand Théâtre keroog ci délégation.
Tey damay génn rek waa Régie Aji Diallo, xam naa Coquette lay jël rek xaaj ma sama doom jooju Betty Madior, di ko ziar, di wax ne miroir du Sénégal mooy loolu, ñëpp a ko bokk.
coquette nee na mi ngi lay nuyu.
Jóge nañu woon Touba dem Tivaouane, jóge fa dem Kaolack, tey nag ñu ngi jëm ñun ñëpp Sénégal yëpp ak bitim réew ñu ngi dem. Te kuy jigéen rek war nga jël ci jikkoy soxna Jaara ci nangul sa borom kër, ndaxte kat bu yàlla kontaanee borom kër kontaan, àjjana da ngay dem rek ubbi comme ni soxna Jaara ubbilee Seex Ahmadou Bamba. Kon nag ila Poroxaan, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.